Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 14 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru mars ci atum 2022. 14 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ŋaayoo ak naafiq ak jikko ju ñaaw. Allahumma inni a'udhu bika min ashiqaaqi wannifaaqi wa suu'il axlaaq. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku bàyyi julli ji ñetti àjjuma ci lu dul ngànt, dees na ko bind ci naafiq yi. Xadis bi at-Tabaraani moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man taraka salaasa jumuaatin min gayri udr kutiba min almunafiqin. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 58 simili, yu toftal 23 saa. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 42 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 42 simili, timis 7 waxtu wu tegal 19 simili, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 13 simili yu toftal 20 saa ak ñett, di so 7 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.